Oui, président Macky Sall attaque derrière les oui, Macky Sall derrière les attaques contre le duo.
Diomaye moo wax loolu.
Diomaye Sonko, non, Diomaye déggoon nañ ko ci benn interview mi wax naan président Macky Sall
Waaw, yàgg na.
Loolu yàgg na tuuti de.
li muy def ci suuf yëg nañ ko.
Yëg naa ko.
Oui.
Waaw, déggoon naa ne waxoon na ko, yàgg na tuuti. Mais comme moom moo laissé du lees kay. Kon je ne pense pas que ne tey moom Diomaye ñeme na toogaat na yëg na Macky Sall njuuj njaaj yi muy def. C'est très bien ce que fait Macky, ah. Parce que quand tu lui donnes, nu mu tuddati, l'occasion de bien s'organiser, mais il va s'organiser. Macky musul bàyyi te du bàyyi. Heure bii bu doon, nu mu tuddati, Bassirou Diomaye Diakhar Faye, tànk bi nga xam ne sénégalais yi moom lañ ko doon xaar taxawee na ko dëgg, Macky dina tal leneen lu dul nañ day réforme APR. Kon heure bii ñu ci bëri ci ñoom wuy ji nañ, ndax ndëgg sërëx gi ñu nekk nii instant bi, coono gi ñuy dund tey, bu ñu demee ba télé baa doole yeeg télé dof yi am doole, c'est parce que ñoom ñoo fi jaaroon. Bu ñu demee ba koo xamante ne tey nekkutoon lu dul yuuxoog xaxar moo tax tey ñu fal ko ministre, muy Pape Malick Ndour moomu, ndax fii tolloon nañ ci période boo xam ne saaga Ousmane Sonko tax na ñu fiy fal ay ministre. Keneen ak keneen keneen bëri na ñoo xamante ne ñoom Mamadou Masselé ak ñoom Thérèse Faye, ñu bëri mun naa leen fee lim ñoo xamante ne tey xaxar Macky Sall moo taxoon tey ñu am place bi ñu am biir APR. Ci ñoo xam ne tekkuñu woon dara, tey nga gis seen niveau de vie nu mu changé. Ñëpp di wax réduction des comptes, réduction des comptes, mais mbir yi yéex na yéex goo xamante ne man defe naa bu fi jigéen biiroon sax 9 mois mi dina ko wasin ba xale bi dox dem yoonam. Mais 5 ans dafa gàtt, dafa tuuti. Maintenant s'il laisse Macky Sall du laisse ba mu mun a organiser waat, mais c'est pas la faute de Macky. Man je trouve que c'est la faute de Diomaye aujourd'hui. C'est pas parce que je ne suis pas là pour faire son procès nii dal ci kawam, mais que Diomaye bu mu toog du ñu wax actuellement que Macky Sall yëg na Macky Sall njuuj njaaj yi muy def, ndax Macky Sall njuuj njaaj yu mu munti def moom mënoon na koo arrêté. Macky amoon na fulla bu toll nii, waxuma la njuuj njaaj sax, da daan instrumentaliser sax pour mun laa teg yow sa place, waxatuma la nga def dara mu toog di la seetaan. Su nekkoon Macky Sall la, ñoom ñu lekkoon dëññakoon xaalisu askan wi. Pourtant ñoom, pourtant ça fait un li 16 mois ñu ngi fi toog. Mosoo dégg benn scandale, benn ministre jël na lii ak lële ak lee. Te pourtant nu mu tuddati, nguuru Macky Sall, combien de rapports sont sortis? Et ces rapports là touchent tout le monde. Même Pape Malick Ndour mi ñuy wax tey, rapport Prodac bi laal na ko, ak leneen ak leneen ak leneen. Il pouvait utiliser tout cela pour freiner loolu. Nit ki nag sa noon boo ko mayee doole day installé wu gën a toog mun la attaquer. Te gis nga bu toogee ba pare fan la jëm nga foog du seen kaw. Pape Malick Ndour, lu tax ñu def ko porte-parole? C'est parce que dem nañ ba gis ne depuis Macky Sall dem yoonam, moom moo nekk ci terrain bi di jéem a occuper yenn num siti point yu vide yi nga xam ne moo fi nekk. Moom rek léegi moo am sañ-sañu dem ci plateau télé wax lu ko neex wala bind lu ko neex. C'est parce que wax jooju mu am temps pour def ko ba di ko réfléchir, c'est parce que ñii fi toog ñoo leen ko may.
Tey ñu nommé ko coordonnateur national.
Mais dinañ ko nommé.
Des cadres, des cadres.
Des cadres, dinañ ko nommé.
Républicain.
Parce que nañ waxante dëgg, il occupe le terrain.
Oui.
Tey APR ñu ci bëri ñu ngi nu mu tëti, il rase les murs. Moom bokk na ci ñi nga xam ne ba léegi mu ngi tenir face, parce que xam na ne bu fi mu toll nii dem toog làqatu rek moom mooy dee ngeen. Parti bi dañ leen di rey mu ñu mu tëti mu jeex. Te lenn rek moo leen mën a tenir mooy amaat espoir revenir en 2029. Mais dañ koy continuer luñ mën a def pour yàq deru ñii nga xam ne dañ fee toog, dañ koy continuer. Maintenant ñi fi toog bu ñu amul fulla ak fayda mun a dëgëral seeni tànk, mais ñoom la rek. Te loolu yëpp lu ko fi indi moom mooy ils n'ont pas respecté li nga xamante ne mooy temps de réduction des comptes. Man dama ne woon juste pour la réduction des comptes, li nga xam ne rapport Cour des comptes rek bu ñu ko matalee woon, taxawoon ci depuis 15 mois maintenant, arrestation yi ñu waroon def bu ñu ko defoon rek ak yeneen ak yeneen, je pense que Macky dina tal leneen lu dul naan day def regroupé, parce que ñi ko wër yëpp ay rapport génne na ni war ni ñii ay sàcc lañ.
Très bien.
Ñii ay def katu njuume leen. Yow nga di leen seetaan, di leen seetaan, muy rampant di rampant ba fi mu toll nii ñu mën a toog ba mën a réorganiser li nga xamante ne moom mooy Pastef. Que Diomaye ne revient pas nous dire que ne yëg na li Macky Sall di def, parce que man sax yëg ñun ñi nga xamante ne sax nekk ñu xam nañ ne fi mu toll Macky bàyyiwut te du bàyyi. Parce que il nous a montré les 12 ans yi nga xam ne moom fi toog que c'est un rancunier, c'est quelqu'un qui ne laisse pas, koo xam ne day dem ba jeex, parce que c'est le seul président en 65 ans moo fi mës a toog ni day repousser élection yi, wala moo matt ba nu mu tëddee mu jaral ko instrumentaliser la justice pour benn candidat mun a bañ a bokk. Moom rek moo fi toog ba mu jaral ko de 83 personnes dee, mais moom jàkk bëggoon na réprimander ba nga xam ne nit ñi dañuy ragal a génn seen kër, mu mun a dëgg a gën a rattànkam pour def troisième candidature. C'est parce que les Sénégalais, ces jeunes là ñuy wooyee booy, dañoo bañoon, te ces jeunes là bañ nañ bañ ba teg leen ñoom fi ñu nekk. Jeunes yi mënatuñu dara, ils les ont donné tout.
Kon nag Macky Sall, man je lui dis bravo, continue à bien t'organiser, continue nu mu tëtti di yàq li nga xam ne moom mooy communication, parce que nit nag waxul dëgg waaye yàq na xel. Seytaane waxul dëgg mais yàq na xel. Tous les nu mu tëddati actes yi nga xam ne gouvernement bi mu ngi koy yëkkati, pourtant lu ci jóg Pape Malick Ndour dina génn yàq xel yi, wax loo xam ne du dëgg. Même bu nee deux personnes mun nañ koo gëm, parce que am na ñoo xam ne ñu ngi commencé décourager si doxalin bi nga xam ne nguur gi tey ñu ngi koy doxalee. Léegi nag bu ñu leen mayee ñu gën a toog, gën a nekk à l'aise, gën a nguuru, mais acca nañ dem, nañ seetaan seen bopp rek la ñuy yàqal de. Ñun bu ñu demee ba yàqule, dañ fiy toogaat xaaraat ñi nga xamante ne, parce que duñu man daal xam nga lan laa gëm. Bu ñu tàyyi duñu seetlu, bu ñu demee espoir lañ am si Pastef, espoir lañ am si nguur gi. Bu ñu demee ba espoir boobu génn foofu, dañuy seetiwaat beneen espoir boo xamante ne ñun tant que Sénégal développé wul, tant que Sénégal demul, du ñu tàyyi, du ñu bàyyi, duñu dem. Man loolu laa gëm ne sénégalais yi noonu la ñuy doxee. Bu ñu bàyyee nag Macky Sall duy lees ba mu mun a organiser waat boppam, ba tegaat fi ay nerveux, ba ñooñu mën a toogaat ba lekkaat xelu sénégalais yi, ba ñu nekkaat dañu xat alsan ñoom ñoom la rek.
Très bien, Serigne.
Yow, luy solution bi?
C'est la grande question quand même.
Moom mooy ñu baral, wax naa ko de, solution bi wax naa ko de, moom mooy parce que ils ont de quoi, ils ont de quoi tëj teg leen ñu toog. Parce que tey bu ñu xoolee rek les rapports Cour des comptes, les 19 rapports yi ak 14 rapports yi nga xam ne demoon na OFNAC ak leneen ak leneen, buñ ko accéléré woon rek, ñii kenn dootu ci waxati, kenn dootu ci amati naan yaa ngi toog di wax. Ndax Pape Ndour, Malick Ndour bi ñuy wax rapport nu mu tërati Prodac beñ fi, keneen ak keneen, ñoom ñëpp rapport Amadou Ba mii du rapport am ko épinglé. Macky Sall mii tey bu ñu ñëwee rek ci li nga xamante ne moo fi xew ci repousser élection yeeg leneen lu ci jëm, amuñu tey lu ñu ko defee mandat d'arrêt international. Doomam a ngi nii ñu koy topp ci benn dossier, mënuñu fexe sax ba dugal nu mu tuddati mandat d'arrêt international, convoqué nañ ko, ñëwuñu rek, dossier bi stagné wu na. Et énormément de dossiers yoo xamante ne tey waa APR ñoo ko fi bàyyi, te buñ toppoon ci dossier yooyu rek dinañ tal leneen lu dul organiser wa toog ak defaratuwaat. Man loolu laa gëm. J'ai donné ces solutions kay.
Macky Sall derrière les attaques contre le tandem Sonko Diomaye.
Loolu moom leer na nañ. Waaw, loolu moom jàpp naa ni du lu bees, ndax man yàgg naa ci wax ba tout dernièrement, defe naa yow laa ko doon wax fii Arburaax. Yow yaa doon def émission boobu. Ma ne la man de am na ñu ma xam ñoo xamante ni fi mu toll nii ci information yu wér te wóor yoo xamante ni doomu Macky Sall muy Amadou Sall jox na leen koppar ba sax seen ay chaîne de télévision changé nañ ligne éditoriale ba.
Très bien.
Waaw, bareetul sax ñoo xamante ni dañ doon wax ngir nguur gi ñu leen fay gisati ñuy wax. Loolu moom xam naa ni moom ñu ngi wasaare
Dëgg la te bëri na ay kuluna ay bëri yi toog di wax rek.
Waaw, mais Waaw, mais Cheikh Omar, xam nga man toog naa fii kay, man bi may wax ci coalition Diomaye ulay ma ni kay coalition Diomaye am na ñu fa ne chaque jour ñu def tweet.
Gars yi ñoo leen pistonné.
Keroog rek nga ko wax.
Ne ñu ngi soutenir Sonko. Chaque jour bu Sonko génnee ñu bind fësal ne ñu ngi soutenir le premier ministre, alors que tey ñoo créé seen ay chaîne teg fa ay noonu Sonko. Si lu nit ñi yëgut ñuy saagaa ko wax lu ñaaw gu dégg ba cëg. Loolu mooy li fa am. Xam nga le président Macky Sall ulay, c'est vrai.
Li nga wax moom dëgg la, xam nga ko, xam naa ko.
Ak ñeneen ak ñeneen sax ulay. Man xam nga man sama question mooy lan gars.